Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina maulana Muhammadin xaatimi nabiin wa imamil mursalin. Xasbunallah wa nihmal wakil. Innamal ahmalu biniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Makka TV Asraarul Xuraanul Karim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëm bu baax ci topp gi. Di ñëwaat beneen yoon rek comme nañ ko baaxoo rek, incha Allah bis bu nekk ngeen di am ay secret am solo yu weer ci alxuraan ci chaîne bi di Makka TV Asraarul Xuraanul Karim. Bala ñu ñëw ci secret bi nag, yow mi seetaan vidéo, maa ngi lay ñaan nga abonné wu ci chaîne bi ba pare nga partage vidéo yéen mbokk yi bu fekkee abonné wu ko, ngir lépp lépp fi wàcc rek njariñ la, incha Allah. Tey indil nañ la secret bu am solo waaye bu wér lool la, muy ki nga xam ni dafay jàng waaye day gaaw a fàtte, maanaam lépp lum jàng rek da koy fàtte, ak ki nga xam ni dafa am jàngoro ci yaramam mu bëgg a tàggoo jàngoro jooju ak jàngoro ju mën a doon. Benn secret la bu yéeme yéeme ci sortu Yaasin. Kiy jàng gaaw fàtte wala lépp lum ko jàngal mu fàtte ko, bu bëggee loolu denc moom, lépp lum ko jàngal lum dégg rek benn yoon mu jàpp ko dootu ko fàtteeti, na def lii. Ki nga xam ne dafa feebar mën na ko def la même chose, ñoo bokk nuñ koy defee, liggéey bi benn la incha Allah. Maanaam boo ko defee sax, yow mi nga xam ne ngir faj xel muy gaaw fàtte, wala fekkee loolu la ci teeloon, fekkoon daa fekk jàngoro sa yaram sax da koy dindi. Mbokk yi, nekk na lu am solo, muy secret bu am solo ci sooratul Yaasin. Ginnaaw loolu, liggéey bi yaa ngi koy def dimanche, waxtu woo ko def ci bis bi baax na. Ginnaaw jàpp ba sell, toog jublu xibla, nga wut palaat bu rëy, palaat bu rëy ngay wut, bind ci sooratu Yaasin ba mu jeex. Boo ko amul, nga wut ay palaat yoo xam ne daal leer na li saaru dina ci xaj, nga bind ko ci ba mu mat, ba mu jeex. Soo ci bindee saar bi ba mu jeex, nga raxase ko ci ndox mu sell, ci benn bool nga raxas ko ci ndox mu sell. Bu ko defee, ginnaaw bi nga xamee ni raxas nga ko ba mu set, moo xam ci benn palaat bi nga ko bind mu xaj ci, moo xam ci ay palaat nga ko bind, benn bu ne nga raxas ko. Waaw, en tout cas na Yaasin bi mat rek, na nga ko bind ba mu mat. Soo paree bind nga raxas ko incha Allah. Ba nga njëkk bind ngay raxas, ba ca topp toppaat ca ba mu jeex. Bu xajee ci benn palaat tamit baax na. Ginnaaw bi nga ko raxasee ba pare, ndox mi danga ciy naan di ci sangu, waaye ñaari xaaj nga koy def: li ngay sangoo ak li ngay naan du bokk. Ndax bi ngay sangoo danga ciy def tuuraay liban, di ci sangu diirub 7 fan. Naan bi ak sangu bi ñooy ànd. Soo naanee bis mu nekk, soo naanee danga ciy sangu. Waaw, comme bi ngay sangoo ak bi ngay naan duñ bokk, danga koy ber ba pare. Mën nga ko ber ci ñaari biteel: bi ngay sangoo, bi ngay naan ak bi ngay sangoo. Bi ngay sangoo nag day am tuuraay liban, nga sangu ci diirub 7 fan. Fi nga koy sangoo nag ngelaw la dafa, maanaam day am ngelaw, maanaam doo ko sangoo foo xam ne dafa fermé wu, ngelaw dafa dugg. Comme ça, par exemple, mën nga ko sangoo ci kaw terrasse, nga xam ne moom ngelaw la day ñëw toujours. Waaw, noonu nga koy sangoo ba 7 fan. Bu ko defee bee moom danga koy naan. Soo naanee rek mën ngaa dem sangu. Naan bi mën nga koo jiital, soo naanee ba pare, soo ci naanee ba pare daal di dem sangoo saafara si incha Allah bu mat diirub 7 fan. Képp koo xam ne def nga ko, bu soobee Yàlla, bu fekkoon da ngay jàng di gaaw fàtte, Yàlla dana dindi lool ci yow, waaye dana jox xel mu neex, nga xam ne lépp loo jàngate rek danga ko faat, danga ko jàpp incha Allah rabbi. Lépp loo jàngate danga ko jàpp.
Même bu la ko jàngaloon benn yoon sax danga ko jàpp. Waaw, dana dugg ci xel mu baax ba ca dootoo ko fàtte, incha Allahu rabbi. Mu nekk lu am solo. Wante bu fekkoon daa tawat, danga amoon tawat sa yaram, moom it bu ñëwee dana ko dindi ba mu set. Bu fekkee ki koy def moom pour ki am jàngoro la, mën na koo def. Bu fekkee dafa am jàngoro, pour yéene ci jàngoro jooju suñu borom dindi ko. Mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo bi, mu nekk lu am solo ci njariñul sóoratul Yaasin. Secret kiy jàng bëgg am xelam neex, wala ki nga xam ne dafa gaaw a fàtte, mu bëgg loolu nag denc moom, nga xam lépp lum jàngati, incha Allahu rabbi, Yàlla dana ko ci defal tawfiix ba nga xam dana ko mën a jàpp. It bu fekkee ki nga xam ne dafa tawat, bu fekkoon tawat ci yaram moom dindi lépp, incha Allahu rabbi, ba mu set wicc ci wicc. Loolu kon mbokk yi, defe naa am na solo lool. Mu doon ci bokk ba tey ci njariñul ci jagleel suurtu Yaasin. Nga xam ni suurtu Yaasin moom defoon nañ ci vidéo bu am solo. Defe naa mbokk yi topp nañ ko bu baax a baax, muy jagle suurtu Yaasin. Suurtu Yaasin moom li ci nekk ci ay jagleel kenn xamul nu toll, ndax vidéo bi nga xam ne moom lañ ci defoon, danoo indi rek, dañ cee indi rek ay lim lañ ci indi, waaye jotunoo indi lañ ci jot xam lépp, indiwoon ko sax. Xam naa ni yeneen i jamono danañ indi yëpp, incha Allahu rabbi, comme nii nu ko defee tey, incha Allah, ñëw indi ci benn secret boo xam ni mbokk yi fi ñu toll ni ñi koy laaj sax bari na. Suma ñi nga xam ne dañuy jàng di gaaw fàtte bari dañ na koy laaj, dañuy yónnee ay vocal yu bari ci WhatsApp bi dañ ko laaj. Xam naa sax am na yu bari yuñ ci defoon, yaakaar naa yooyu ku ko topp yooyu ci am solo la ci wàllu ki nga xam ne day jàng gaaw fàtte, rawatina tamit wàllu examen yi, bac yeeg BFEM yi yëpp defoon nañ ci benn vidéo moom it bu am solo. Waaye toujours tamit mbokk yi dañuy woote di laaj naa loolu dafa xaw a compliqué ci ñoom. Di wax ne rek bu fekkee wàllum bi ñu defoon ci wàllum bac bi boobu it, bu fekkee ni mënoo koo defal sa bopp, da ngay wax keneen koo xam ni sa mbokk la bu la jege, wala koo xam ne mi ngi ci dong, mi ngi ci daara, mën na jàng alxuraan. Bu ko defee moom daal la ko mën a defal. La ca ëpp solo mooy yéene ja, incha Allah rabbi. Kon mbokk yi, loolu lu mën a nekk la. Kon foofu la ñu yemale vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax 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 ci topp gi. Di wax ni ngeen gën rek di woy di abonné wu, di partage vidéo yi lenn ci mbokk yi ngir ñëpp man si jot di ci jariñu, incha Allah rabbi. Di leen fàttali téere lasaraar yi, ku koy teewoo, jaaro yi bayre yi ubbeeku wërsëg, jaaro yu am solo ci wàllum bayre ak wàllu ubbeeku ci wërsëg. Ku koy teewoo rek boo woote ci numéro boobu ngeen di jàkkaar lool, daa ngeen ci mën a am. Mu nekk jaaro yu mucc ayib. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.